Dama ne fédération Sénégal bu football bii, ndam duñ ko bëri. Bu fekkee coupe rek la ñuy wax, coupe duñ ko bëri. Dañ ko yàq, yàq nañ ko depuis 2019. Xaw ma kañ la coupe d'Afrique mujj am, ban at la?
2020.
Coupe d'Afrique bi amoon la fois passée, 2019 xaw ma 18.
2019.
Laaj ko Ndoye Bane bu RFM, Mamadou Ndoye Bane. Xam na ay doomu aadama yu ñëwoon ci man. Moom dégg naa te mu xalaas ko. Def na ay investigation lañ ko wax ba xam man kan ak kan ñoo ñëwoon suma village. Booba génne gu ma ci internet. Di ma yàqloo équipe nationale bu football bii. Ne ma bu ñu gëñ Coupe d'Afrique bi boobu Sénégal mu ngi war daje ak Algérie xaw ma Tunisie xaw ma équipe bu naar yooyu noonu. Ndoye Bane xam na ki dara, Ndoye Bane.
Allahu akbar.
Waaw, man xaw ma ko sax, waaye laaj leen ko moom. Xam na ñi ñëwoon suma kër doon ma nan ma fédération Sénégal bu football bi bëgguma ñu am ndam ci Coupe d'Afrique parce que bu ñu ko jëlee dañ am ndam te ndam lañu ba ñu am ko. Boobu Augustin Senghor moo nekkoon président bi la.
Te ñooñu Ñooñu fu ñu bokk ci fédération bi wala?
Ay sénégalais ramdaan pur et dur ñu ñëpp xam ci biir réew mi, fekk man sama village jox ma xaalis ba léegi maa ngi reçu bi. Reçu bi ñu ma yónnee woon xaalis Ndoye Bane sa yaana am na reçu bi. Ñoom bu ñu ma jot nañ jot Ndoye Bane laaj ko ko. Ndoye Bane gis naa ko mu def ci xalaas di ko wax, nit ñi gëmuñu ko. Ay sénégalais ramdaan yoo xam ne bëgguñu fédération sénégalais football bi am ndam. Fédération sénégalais football bi nag moo ŋànk handball bi ak volleyball bi ba ci Mbaye Niang mi nga xam ne nii mi nga xam ne convoqué wuñ ko. Mbaye Niang, Mbaye Diagne, Mbaye Diagne, Mbaye Diagne.
Mbaye Diagne football.
Fii laa toog nit ñëw jox ma turam, turu ndeyam, turu baayam, ne ma nangam ak nangam.
Allahu akbar.
Wan ma benn sinap boo xam ne moom Mbaye Diagne mi ngi dugg si benn ranc bu ruus. Wan ma ko. Duñ ko woo moom.
Pour nga yàq ko.
Billahi wa kitaay pare na. Mbaye Diagne football. Ah, moom ñaan.
Mais suñu nit ñi bon nañ de.
Ba nuñ de. Yàlla bindee noonu. Yàgg naa fi wax ne seytaane mu mel ne rab rek. Xam nga di ngeen ne rab rab rab, ana rab? Seytaane, ana seytaane? Seytaane ñun nit ñi la. Dama ne la fédération Sénégal football bi, barki alquranul karim, man Moustapha Dramé la ko wax, buñ jëloon sëriñ si àdduna bi yëpp yóbbu leen handball, volleyball, basket, football jot ñu sonn duñ xam ndam. Ndax man Moustapha Dramé Yàlla kese ba ñu fekk sama village la ma defoon ak la ma jëfante ñoom xam nañ ko. Te nag dama koy wax l'âge de vie tëpp ñëpp laa wax. La ma defoon ba coupe du fi mos a ñëw du football ak coupe d'Afrique wala coupe du monde wala basket, loolu man xam naa ko man da ba ilaa yawmal qiyaamati benn sëriñ bëgguma dina xamut. Te coupe d'Afrique bu ñëwee ne ñëpp sëriñ sëpp Moustapha Yàlla kese nañu bàyyi fii billaahi wal kitaab dinaa leen dóor ndax dañ dem ñëw duñ fi indi tus wasalaam.
Kon yow yaa yàq équipe bi.
Yàquma équipe bi de, ñoo ko yàq.